سورة يوسف. بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, fas yéene ànd ak yéen ci seen YouTube bi tudd Liggéey ak Diine. Ñu fas yéene di ci jàngale lu jëm ci xam-xamu diine, waaye di ci jàngale xam-xam bi ñu tudde xam-xamu asraar, nga xam ne tasaaroo na ci réew mi. Li tax ñu fas yéene cee jàngale xam-xamu diine nag mooy li Yàlla suñu Borom wax ne: "Xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, soo leen ma xamul, naka ngeen may jaamu?" Waaye bi mu seeree ne boppam ne moom mooy buur, da cee teg malaaka yi, teg ci borom xam-xam. Kon loolu dafay tegtale njariñul xam-xam. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qaiman bil qist. Waaye Baay Ñas tamit mel ni ku ñuy firi loolu, wax ñu lu am solo ne li ëpp solo ci li nit ki di am ci àdduna mooy xam-xam. Su ko amee, am na lépp, waaye su ko ñàkkee nag, amul dara. Wal ilmu asrafu shay'in naalahu rajul, man lam yakun fi ilm lam yakun rajul. Waaye benn boroom xam-xam it wax lu am solo, mooy nit ki su fekkee jàngut, yittewoowul jàng, dundam googee dee sax moo ko gën. Ida kunta lam taqra walam takun fahima wa mawtuka xayrun min hayatika daaima. Sëñ Tuubaa tënkal ñu ko ci benn bayit, wax ñu ne soo leen ragalee gàcce, na ngeen xam laate ngeen di jëf, mooy yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman alal amal. Kon loolu moo tax ñu fas yéenee jàngale xam-xamu diine. Bu dee xam-xamu asraar nag, dafa tas ci réew mi, te it war nañoo mën a fexe ba lépp lu ciy lore nit ñi moytu ko, waaye lépp lu ciy jariñee ñu génn ko. Fas yéene nañ lépp looy lu ciy njariñ te du lor rek, incha Allahu taala dinañ ko génne ci seen YouTube bi tudd Liggéey ak Diine. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وعلى آل يعقوب كما.